Di jiital sëñ Maam Maram bi nga xam ne Yàlla dogal na jataay bi mooy kilifa gi. Donc koy nuyu te di ko ziar, tey ñaan suñu borom mu defal ko tawféex ju yaatoo yaatu ju ànd ci xiiwal barakatu Seexul Xadiim. Ñoo ngi nuyu sëñ Bëgg Bamba moom itam ci jataay bi, di ko ci sargal te di ko ci ndokkeel, di ñaan Yàlla mu yàgg ko woote, ñu yàgg ko wuy ci barkeb Xaadimu Rasuul. Di nuyu Cheikh Mahamadou Fadilou Fall mi ibnu Cheikh Jili Fall moom Cheikh Amadou Aminta, Yàlla Yàlla yàggal ko fi di def ko wér. Waaye di nuyu sunu sëriñ Cheikh Amadou Moustapha Ndiaye, noo ngi lay ziar te di la bëggee, di la ñaanal bu baax a baax, Yàlla suñu borom doole guddal soo fan te wéral say cër. Di ñaanal sa waajur bu baax wa, Yàlla Yàlla gën ko fee bàyyi te defal ko wér ba li mu bëgg a liggéeyal Cheikh Modou Abdoulaye Fall, Yàlla Yàlla mottali ko. Noo ngi lay ziar bu wér, di ziar mboolem kilifa yi nga àndal ak soxna yi, bàyyi ñu kenn, di leen bëggee. Sëñ Cheikh Thioune, jërëjëf si njàng mu am solo bi ak mbokk yi nga toogal. Cheikh Modou Moustapha, noo ngi leen di ziar, di ziar Cheikh Modou Lamine. Bu ko defee mu mel ni ni ma ko waxee sëñ Bëgg Bamba léegi rek, fii ni yaram xes na tàng lay sarax, maa ngi lay ziar te di la bëggee. Toogaay jeex na te waxtu waa ngi dem, te ni ko bàyyi ndigal waxee léegi, ñi fi war a yëkkati bari nañu, waaye fa ñu ubbee kàddu yi rek mooy bés bi day bésub sant. Mbooleem li ngeen fi gis lépp ak cant rek la, te ak cant moom jaamu Yàlla yëpp cant ko dagg. Genn jaamu Yàlla gu gën a kawe ak cant amul, amul. Te Sëñ Bëgg Bamba mi ak cant la woote. Moom nag daa am fulla, waaye Bamba moom ñëpp ko bëgg, waaye moom ak bëggam daf ci raw, da cee way deng ba déggatul lenn dul Sëñ Bëgg Bamba. Loolu nag wax mayewu ko, waaye jëfa koy maye. Moo tax bis bu set moom day sant Sëñ Tuubaa. Cant googu muy cant ci làmmiñam, nga xam ne man bir na ma ne moom du yor kurus. Turu Yàlla yi bari na lool, liñ mën a wax ci kurus bari na lool, waaye du jéggi jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Moom fexe na ba woy ci loolu deng. Moo tax mënta ñàkk dégg turu Bëgg Bàmba gi. Cant googu nga xam ne day wét di sant Sëriñ Tuubaa, di nëbbutu di sant Sëriñ Tuubaa, lool maanaam looloo dem ba fees jëmmam, mënatu koo téye, mu ne tey nag damay woote sant Sëriñ Tuubaa, ñëw leen sant la fa Sëriñ Tuubaa. Loolu nag, loolu moom pexe amu ci. Te Sëriñ Tuubaa mi muy sant, sëñ Cheikh Abdul Xadir, borom Tuubaa dafa wax ne Sëriñ Tuubaa ku doy war la. Maanaam xeetu sant ni Sëriñ Tuubaa, waxuma sax ku ko sant, mais doo gis ko am xelum sant noonu. Askuruhu la wax, askuruhu sukura jami sakirin wali siwa naxwi saqal kafirin. Sëriñ Tuubaa ñu ne mboolem ku mas a jaar ci kaw suuf tey sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla cant gu toll noonu. Ni ñu toll nag, mboolem ku mas a jaar ci kaw suuf te sant Yàlla benn cant, nee na ni ñu toll lépp maa ngi sant Yàlla cant gu toll noonu. Xoolal geneen xeetu cant gu gën a yéeme, mu ne ahmaduhu hamda jamihul hummadi ala nabiyil muntaxa muhammadi. Xam nga as sukuru ak cant la, waaye alhamdu ak cant la. Wax na baatub sukkur, waaye baatub hamdu la andi. Nee na mboolem ku mas a jaar fi ko xol ni nga sant Yàlla sant. Mu ne ñi nga xam ne dañuy wéetal Yàlla, nga xam ne ñoom seen dund gépp Yàlla la ñuy wéetal. Sëriñ Tuubaa nee na ni ñu toll, maa ngi sant Yàlla cant gu toll noonu. Askuruhu sukura lasina wahadu wa abadu wa axlasu musrasadu. Kon cantkat bi dëgg-dëgg mooy Xaadimu Rasul. Waaye ñi nga xam ne dañoo sopp Yàlla nag, ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowe muhibbiina, nga xam ne ñoom seen dund gépp maanaam caf ko suñu borom bi la ñuy jëfandikoo. Sëriñ Tuubaa nee ni ñu toll, maa ngi sant Yàlla cant gu toll noonu. Askuruhu sukkural muhibbiina maan wa bin nabi liya munaay jamaa. Kon ki dàq sant Yàlla ci kaw suuf mooy Sëriñ Tuubaa. Ki ëpp lu mu sant Yàlla ci kaw suuf itam mooy Xaadimu Rasul. Dem na ba wax ne sakartu rabbi hadadal aradi. Googu cant nag kenn mësu koo dégg moom. Adadal aradi, Sëriñ Tuubaa ñu ne maa ngi cant Yàlla lu toll ni juróom-ñaari suuf yi ak seeni fepp, maa ngi sant Yàlla cant bu toll noonu. Adadal aradi daa jële Maa samawaati maa al ahraadi. Nee na lu toll ni juróom-ñaari asamaa yi ak yi si tax yëpp, maa ngi cant Yàlla cant gu toll noonu. Moo tax ma ne sëñ bi mooy ki, maanaam ki dàq cant Yàlla mooy Sëñ Tuubaa. Moo tax kuy woote ak cant, yaa ngi dimbali sëñ bi ci lu mu bëgg. Sakartu adadal aradi. Mu den wax ne askuruhu mil asama wal ardi. Borom Tuubaa nee na maa ngi sant Yàlla lu toll ni asamaa yi ak suuf yi, maanaam lu toll ni asamaa yi ak suuf yi, maa ngi cant Yàlla cant gu toll noonu. Waaye li yéeme mu ne lillahi amdi kulla sahrin wa sana. Nee na at mu nekk maa ngi cant Yàlla. Waaye li yéeme nag mooy kulliyati sakiratun lillahi. Loolu mooy bés bi. Sëñ Tuubaa nee na sama lépp day sant Yàlla. Kulliyati la wax, sama lépp sakiratun lillahi. Te ñun alali sëñ bi lan. Kon bu ñuy sant Yàlla, loolu day dellu ci kulliyati sakiratun lillahi. Waaye foo wax ja terminé nag, nee na damay sant Yàlla ba mujj gi suñu borom di ma sant. Sakarani jamilu hinda jundihi alxaalibina nixma muhlil abdihi. Nee na ni ma sant Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na suñu borom noonu la wëlbati ko di ma sant ne man Ahmadu Mbàkke. La yéeme mu ne sakarani rabbi wa rabbi askuru. Borom Tuubaa nee na Yàlla sant na, man tam sant naa Yàlla. Mujj gi ñuy santante. Mu ne sakartu rabbi adadal xalaiq. Maa ngi sant Yàlla lu toll ni li mu bind, maanaam li Yàlla bind ni mu toll. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi sant Yàlla cant gu toll noonu. Ay waay, nañuy sant. Cant moo kawe lépp. Yàlla moo ne bu ngeen ma ñaanee ma may leen, waaye bu ngeen ma santee ma dolli leen. Ku bëgg ndol leen nag da ngay sant. Moo tax Sëñ Tuubaa boo gisee mbiram yemul fenn, mbiram di gën a yokk, mooy Sëñ Tuubaa daa doon ab cantaakoon. Maanaam jëmmi cantaakoon bi dëgg-dëgg mooy Sëñ Tuubaa. Nee na maa ngi sant Yàlla lu toll ni li mu bind. Li Yàlla bind kenn xamul mu toll, waaye ni mu toll, Sëñ Tuubaa nee na maa ngi sant Yàlla cant gu toll noonu. Moo tax ku woote ne damay sant Sëñ Tuubaa, yaa ngi ya fekk na sëriñ bi ci mëninam, te cant moom la ñuy rawee. Kon ñun la ñu mën a dimbale sëñ bi mooy bëgg ko te di ko liggéey nii sëñ bëgg Bamba def, mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne wolof day wax ne bokk ci coow li xam ne xew da koo gën, Cheikh Ibra daa xam ne xew. Gis nga bés bii ñu waajal suba, Cheikh Amadou Moustapha moom koy dee léegi ne ngeen ne ma naan tàmbali Mbàkke Kajoor bi. Bés bii ñu tàmbali suba muy Mbàkke Kajoor, ki ñu ci fàttali muy Cheikh Amadou Amine, kere bi muy ñëw ngërëm la àndaale. Da nga xam ne Sëñ Tuubaa kenn xamul mu doon. Sëñ Bay nee na ko mbooleem ña donn ak la ñu donn nga boole donn toog si na jonn. Kere Cheikh Ibra Fall bi mu xëyee daane adoom tey cant du tey jant du génn. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Sëñ Bamba day am gan, te gan gi day jël tànkom day jor bi teg ko si jant bi. Kere bi Cheikh Bara garee jamono la sëriñ bi ne yéen ñii fi nekk gan gi àndaale na leen gërëm. Kere kenn ku nekk dalaa laaj loo gën a bëgg ma defal la ko. Kere bi mu agsee fi Cheikh Ibra, Cheikh Ibra daf ko ne Mbàkke, man de waxtu ne naa lay gën a bëgg rek. Kon bëgg Sëriñ Tuubaa mooy secret bi. Moo tax Cheikh Ibra Fall waxoon ne adoom jox leen Sëriñ Bamba seen lépp ba du ngeen dese dara, mu jox leen leen dem ngeen gën a ko ñëpp. Nga xam ne sëriñ bi moo ñu jàngal ne nekk lenn Sëriñ Tuubaa moo gën lépp ñëpp, maanaam ñëpp. Sëriñ bi ne bu ñu boole woon seen lépp, Cheikh Ibra Fall ne bu ñu boole woon seen lépp, maanaam lenn Sëriñ Tuubaa moo ko gën. Mu dellu wax ne doom jox leen Sëriñ Bamba li ngeen yor, bu ngeen ko ko joxul bu yàggee dana xewi, te bu xewee ku ngeen ko jox ci du ko jël. Kon ndeke Cheikh Ibra Fall moo xam secret bi. Yàlla Yàlla fayal ñu ko. Dañu ne woon dañuy barkeelu rek, ndax boobaak léegi ñu ngi bëgg a dem, waaye Sëriñ bëgg Bamba téye ñu ne faaw ñu barkeelu ci bés bi. Cheikh Abdoul Fadil, jërëjëf Fall. Ne faaw ñu barkeelu ci bés bi, te loolu ndigal la moom, bu dul dara itam suñu kilifa la, te tege na ci aw yoon, tege gu tax muy yilif ñu, te ñun yilif ñu yombut. Waaw, ku ñuy déglu sa kàddu rek am na noo mel fi sëriñ bi, Yàlla xam na ko. Kon ku fi teew yitte joo fi àndaale, Yàlla Yàlla safara la ko, barke Xaadim Rasul. Mbooleem murit yi, déglu leen ma deeti way bésab Sëriñ Bamba ba mooy 18 safar 1895. 18 safar la Sëriñ Bamba dékku yéen ba dem wuyu ji Ndar. Fajar la génn Mbàkke ànd ak ña ko dar, ñoo ñaa daroon Rasulu, ñooy ahlu Badar. Xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Fii sahri safar la ànd ak ahlu Badar. Ahmadoo gore, Ahmadoo sagal safar. Fii sahri safar la ànd ak ahlu Badar. Ahmadoo gore, Ahmadoo sagal safar. Fii sahri safar la ànd ak ahlu Badar. Ahmadoo gore, Ahmadoo sagal safar. Fii sahri safar la ànd ak ahlu Badar. Ahmadoo gore, Ahmadoo sagal safar. Fii sahri safar la ànd ak ahlu Badar. Ahmadoo gore, Ahmadoo sagal safar. Su ma doon heure di 18 heures 18 man daam su ma.
Doon weer, kon ma doon weeru safar. Ahmadou ne woon nu màggal weeru safar, sant le ko Yàlla, c'est bésab 18 safar. Xam borom si Fallu ne bésab 18 safar nan daje Tuubaa te jële sa Bamba bu wér. Moo tax ku màggali bésab 18 safar, jihaar nga, aj nga, umra nga, am nga defar. Nit ak jinne ak malaaka ñëpp fay teew ngir darajay Seex Bamba bés bi lee siiw. Mboolem ku fi jaay koko, këriñ, mat ak gaz, usine glace, usine xoromin, seen été ngi teew. Mboolem ku fi jaay musuwaar, asata, ndoxum Kirène, kir daa fëriñ, kaasu asate, sab été ngi teew. Mboolem ku fi jaay pasami wala vermicelle, macaroni, paquet couscous, sab été ngi teew. Mboolem ku fi jaay koko, këriñ, mat ak gaz, usine glace, usine xoromin, seen été ngi teew. Mboolem boisson bu fi kase, xeeti meew, Tampico, Sifre Ardo, seen été ngi teew. Limal ananas, limal gasel gasel pomme, Sprite, Rani, Malta, seen été ngi teew. Limal na see banana ak orange, pomme yi teew. Fromage, benn ko saucisson, seen été ngi teew. Ñeneen di màggal di durus kaamil ya, ñeneen di màggal yëkkati xasida ya, ñii war a xaj tagi say xibaar ba Baay Faal yi saxoo si kàttanu Yàlla nan teewlu. Ñee feetoo bernde ya ngir ku may gan ñu ber la, bernde la, bernde la ci la. Mboolem xeeti plat yépp am na fa, lu waay choisir, loo seexir xarit ba fa. Mboolem xeeti plat yépp am na fa, lu waay choisir, loo seexir xarit ba fa. Café Touba Duté am na Nescafé, sexew café ak meew mbaa meewum kese. Café Touba Duté am na Nescafé, sexew café ak meew mbaa meewum kese. Mburum fëriñ, mburum baguette mbaa tapalapa, madeleine, pain wala cake, yaay choisir. Laaxu bisaab, laaxu soow am na na tëriñ, ceebu mbott ak ceebu ganaar, yaay choisir. Am na méchoui, am na tufe, am na it salade, vermicelle, petit pois, cere, yaay choisir. Am na xëti, am na toppin, am na ay naax, dañ koy saaf tegal gan yi
ñuy choisir.
Am na xëti, am na toppin, am na ay naax, dañ koy saaf tegal gan
yi ñuy choisir.
Am na xëti, toppin ak ay naax, dañ koy saaf tegal gan
yi ñuy choisir.
Am na mbaxal, am na domoda, am na ay supp. 18 safar xanaa yàq ba
choisir.
Bismillahi daa moyati alxadimu ngeen mosati neexitam yi moom dañ te jëfam ak yaari jëla ka demoon Gabon laay way, moom rek moo jara way, di bind di bind ba guddi kay léppam actualité la. Ahmadou ragaluma di wax li mu def te kenn mënul li mu def. Li mu def leer na, mooy seet sëñ bi actualité la. Sëñ bi nag dafay yëg-yëg, yëg la ko taxul ku ne yëg, mais ku yëg faaw da nga bëgg xam ne actualité Ahmadou nii nu mel si moom du sago gii bëgg gu tar gu dëggu joxeeg jooy da yaa ko jogoo jox la actualité la. Xasida yaa ngi nii du xewi, yoonu géej gi du xewi, mag ñaa ngi nii xewiwul, kii di actualité la Ahmadou. Fi mu jaar fépp barkeel, foofu jaar yëg faak leer, ku mu gërëm sa dund barkeel Bamba actualité la Ahmadou. Nan ko jox alal ji ñu yor jamono ji ku nekk la la ñor, yaa ngi koy fesal ba mu lay def ko actualité nag. Siñ benee na nan bernde, moo tax ba damay bernde lépp lu daga ne rendi naa ko rey bernde gratuit. Ndekki màggal gi lu mu riis mbaa sax añ ba riis ko, même reer ba sax lu mu riis riis da ngay xewlu gratuit. Dressé lay taabal lal si morceau yu weextal def si lépp nag ngay jël fruit wa canette gratuit. Bii ceebu naar bu woyof, ceebu pay laa bi nay saf, def ko da bi baax bu ko cof jox leen ñu xewlu gratuit. Am na it ceebu taw juug ndawal ak soble gulu juug tegalal gan ñi ñu ngi toog jox leen ñu xewlu gratuit. Ceebu xar bu am ñebbe am na fa, bul ko tardé. Màggal gi damay bernde bernde yu neex si gratuit. Ceeb boobu jën ñi dafa mag, am ma caat mu sax mu ñu teg baax na si dal bi tegalal gan ñi ñuy xewlu gratuit. Am na nii soow, am na nii soow gratuit, am na nii tufe, am na nii tufe gratuit, am na nii soow, am na nii soow gratuit, am na nii tufe, am na nii tufe gratuit, am na nii koppi, am na nii laax gratuit, am na nii pitax pax gratuit, am na nii soow, am na nii soow gratuit.
Gratuit am na nii pitax ci pax gratuit. Ñëpp jàpp ak Sëñ Tuubaa ku fi teew yi te ñu àndaale, Yàlla Yàlla saafara la ko barkeb Xaadimu Rasuul. Sëñ Bëgg Bamba, suñu xol sedd na. Dañoo doon ubbil bopp bi rek ci bés bi. Cheikh Madou Fall bi agsi na noonu, sëñ ma Jóob, jànkat yëpp ngi fi. Bu ko defee ñu dalal leen te waajal leen sëñ Cheikh waaye guddi. Bu ko defee bu ñu agsee ñoom di des ci liggéey bi, dinañu ko àggale. Yàlla Yàlla defal ñëpp barakatu seen Xaadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Dame.
Seen.
Ah, gratuit bi de, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci lool, barke borom Tuuba. Gàtt gi dong daal moo ca Cama May ñoo ngi lay siyaar baax ak sama jëf bi Abdou Khadir.
Si mu ne mën naa lool. Nakay tey?
Waaw, ñoo ngi leen Du ma tudd sama xol a sedd.
Danoo gëj a gisee. Gëj a gisee.